Si loolu mën nañ ko remettre en cause, parce que nag organiser nañ fi ay élections yoo xam ne ak une pléthore de listes, teewul tey on peut reconnaître quand même, wala force est de reconnaître liggéey bi nga xam te ne ni administration bi nga xam ne moo yor wàllum élection mi ngi koy def. Et ça, c'est un travail boo xam te ni ñun ñëpp dañ koy saluer. Gis na ne liñ ciy gis li ci ëpp, wax dëgg Yàlla, amul ci loo xam te ne ni mën na am ay rëkk-rëkk. Maintenant, parrainage nañ koy defee moom mooy problème au Sénégal et ñun ñëpp duñ ci d'accord. Parce que man la ma gëm mooy libre compétition. Ku bëgg te mën, jàkka jàng nii, ñëwal nodd. Mais teg ko fi quand même pour di segg li nga xam ne moom mooy ay candidats wala teg ci ay argument yoo xam te ne nii yu ci bëri mën nañ ko remettre en cause. Loolu bokkul ci lu ñuy tuddee démocratie. Loolu bokkul également ci li nga xam te ne nii mën nañ jàpp na ne lii day dundal surtout li nga xam te ne nii moom mooy wàllum démocratie ci réew. Parrainage dañ ko war a xeex, je suis totalement d'accord. Maintenant, ñi ko war a xeex, ñi ñoom ñoo ko war a xeex, muy lan? Les acteurs politiques, surtout de l'opposition d'abord, société civile fekk ci leen, peut-être le peuple topp ci. Mais li ci ëpp ci responsabilité bi mi ngi nekk ci député bu opposition bi nga xam ne ñoom ñoo war a xeex pour parrainage, article 29, article 30 ak article 57 quand même ñu mën ko soppar ñi fii nii ci Sénégal.
Ansoumana Dione mi ngi ñuy xamal ni moom xalaatam mooy que ñu def élection primaire au lieu du parrainage, Fabrice Nguema.
Ouais, c'est sa proposition. Ah, une idée, elle est toujours bonne, hein, venant de qui que ce soit. Mais en fait, c'est la méthode, le mode de parrainage qui pose problème dans le fond. Le mode de parrainage. Bon, ben, certains ont déjà emboîté le pas, notamment l'avocat là, qui est membre de parti politique, qui a un parti politique, Maître Tine. Vous avez eu Bougane Gueye Dany qui a toujours dit que le parrainage n'était pas bon. Bon, mais maintenant, apparemment, c'est une, même dernièrement, la société civile, ils en ont parlé.
Oui,
la question du parrainage. De plus en plus, les gens ont conscience que cette situation-là, ce parrainage-là pose problème. En attendant, bon, on attend de voir ce qui va se passer par la suite.
En tout cas, on fait place, nous, en attendant à notre revue des titres. Ah, li gën a fës ci yéenekaay, waaye di xamal ni Mambay, pénurie d'insuline am na, oui, d'insuline.
Pour les diabétiques.
Waaw, pour les diabétiques de type 1, ils sont en danger.
Loolu moo warul mën a ñàkk nag.
Dafa manqué, waaw.
Non, boobu moom warul mën a ñàkk.
Dafa ñàkk ak.
Xam nga temps yee waxoon nañ fi ne maa ngi ko doon dugal ci groupe bi sax, bu ñu lay defar opération, peut-être nga jékki-jékki sa cœur bi nar a taxaw, am na bil affaire bu ñu lay piqûre peut-être pour booster ko. Loolu dafa manqué woon. Dose nu ñu ko tuddee, drogue, xam nan lañ ko tuddee woon daal. Mais dafa manqué woon ba hôpital Fann bi dañoo arrêté intervention yi ñu waroon def yëpp, dañ ko arrêté. Donc pharmacie d'approvisionnement national, pharmacie nationale d'approvisionnement, il faut ñu bàyyi ci xel.
Très bien.
Lu mel ni li nga koy wax insuline boobu. Nañ ci Warul mën a manqué, c'est sérieux.
Warul manqué.
Non.
Parce que
Sénégal, dëgg bi mooy li fi gën a am solo moom nañ gën a sàggane.
Santé ak
Rupture buy am ci médicament ci santé Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Ñu ci ëpp ci ay produits, demal nga laajte ko, Sénégal amatuñ ko. Lan moo ko waral? Parce que ay garde-fou yu ñu teg ci wàllum médicament yi, d'accord, mais waroon nañ xool tamit beneen yoon boo xam te ne nii peut-être dinañ ko yombalal de telle sorte que produit yi nga xam ne mënul ñàkk, parce que ki diabète bu jëlul insuline, fan la jëm?
Waaw, moo koy réguler. Boo ko jëlul
En danger de mort.
Oui.
Sa bakkan ngi si xottu gerte.
Aywa.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Gannaaw bañ nuyoo ñëpp nag, Marème, madame Sagna nee na 300 ginaar la dugaloon, 30 moo ci dund. Du courage yaayu Ndey Diop. 300 la dugal, 30 moo dund, yi des yëpp affaire bi yóbbu na leen.
Ki ma doon wax sànq, 900 la dugal, 200 la des.
200 moo si dese. Très bien. Kon ngeen
700, 700 yëpp dee nañ.
Maintenant nag, il s'agit pas justement de constater ñu jàll.
Non.
Parce que ñii tamit soxla nañ accompagnement. Boo leen anticiper wul, war ngeen mën a dem ces petits entrepreneurs, ngeen dimbali leen, parce que Oui, nit ku jël xaalisam yaakaar ci benn métier, ci la mën a décoller, peut-être commencer di entreprendre.
Jàppale leen. Ñu si bëri-
Mais bu ko lii arrivé mu jaar fa découragé.
Ñu si bëri banque la ñuy dem lebi.
Oui.
Investir.
Après ay problème.
Boo pertee, boo xefee am banque xamul dama samay poulet daa dee de.
C'est pour ça que tantôt je parlais d'une relance économique pour ces jeunes
État na leen jàppale. Il faut mu dem jàppale leen.
Aywa, yéen kay tribune nee na lan?
Un plan de sauvetage.
C'est ça.
Un plan de sauvetage.
Nañ leen jàppale bu baax. May nuyu bu baax Koumba Ndiaye ñaaxaar, daf ñuy teewlu. Ibou Ndiaye moom it frère am daf ñuy teewlu. Team Choc, Mamadou Ly, général Agir, Moussa Agir, ma leen di nuyu bu baax. Waaye ñoom nag nee nañ bu ma waxee yëg leen ci kaw tribune bi, day fekk ñoo ngi ci tali bi, ñoom it yéeg ci kaw tribune bi jàkkaarloo seen portable. Aja, kon nag yëg ngeen ci kaw tribune bi, yéen kaay groupe des médias dafa ñëw.
Ci kii nga xam ne nag moom mooy di Sidi Ahmed Mbaye, ñu ko doon tudd si coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko beex lu ni mel. Benn vidéo bu nga xam ne nii nee na daanaka ay dóor la woon, ndekete yoo loolee nag daf cee mujjee daanu. Fausse vidéo obscène moo daaneel ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye jëm ci coowlee ak nag koppar mu si bëggoon encaissé, ñu xayma ko ci 10 millions. Yéen kaay groupe des médias foofu la génne tey, génne également si alliance Macky ak Idrissa Seck, mburoog soow bi ndax mi ngi nekk actualité ba léegi. Lu mu ci manti doon, ñi nee nañ forox na, foroxul, ñi nee nañ mi ngi ci congélateur bi. Lu mu ci manti doon, Idrissa Seck fu mu nekk nii dafa mel ni dafa réer ci ay calculam. Xam naa nag bi mu daan jàng mathématique daf cee aayul, bu nekkoon benn professeur Mary Teuw Niane xam naa du ko sonal, ay calcul yëppam la. Mais comme Idi xam naa nag moom littéraire lay gën a niru, parce que buy wax nga xam ne waaw moom philosophe littéraire moom lay gën a niru. En tout cas nee nañ dafa réer ci ay calculam, ndax nag boo jëlee 2019 moom defoon na ay calcul yu baax, ñoom Bougane Gueye Dany ñoom ñëpp ñëw àndoon ndax moom gunge ko ba mu nekkoon deuxième suma juumul. Waaye nag nee nañ ay calcul bu fekkoon tey position boobu la téye ci opposition ba fii ñu toll nii, kenn mënul naatable ne kon Idi dafay jàll.
Manque de constance.
Dafay nekk président. Mais dem wuy ji ànd ak président Macky Sall ak calcul yi mu doon def tey ji dafa dem ba daanu ci biir calcul yi nga xam ne moom la doon def.
Yow ànd ak président jigu ko 2007 mu wóor bëgg ko jig nag jamono ji day metti.
Kuy làmbatu rek da ngay làmb ba daj loo xam ne bëggoo ko def.
C'est la deuxième fois que Idi arrive en deuxième position à une présidentielle.
Ah oui.
En 2007, il était deuxième.
Deuxième derrière Wade.
Derrière Wade.
Wade woo ko.
Derrière Wade, devant Tanor et devant Niass.
Après Wade woo ko mu ñëw mu wuyu.
Après, il y a eu l'audience de midi.
Ok, après bii tamit président Macky Sall mu jël ñaata deuxième. Ñu woowaat ko mu wuyu ji.
Oui, waaw.
Non, boobu moom kenn oowu ko parce que waxtaanee woon nañ avant, moo ko wax de. Waxtaanoon nañ avant élection yi. Lu mu ci banti doon, le témoin dafa daal di ñëw ci Idrissa Seck entre plusieurs feux, ndax ba mu defee point de presse am ba léegi jàkkaarloo taskatu xibaar yi wax lu ko neex. Ñii naan conférence waxtaanu koor la def, ñii ne anytime la def, ku si nekk ak noo ko jàppee rek. Moom daamal Kajoor fu mu nekk dina mi ngi bindoo ni tama, ñu ngi koy tëggee boor bu ne. Ku si mi ngi encaissé ay coups ci boor bu ne. Recadré par Benno Bokk Yaakaar qui lui reproche son manque de concertation, ndax nag dafa wax ay waxam ba pare te wax te ñoom ci seen biir dañu waxoon ne position bu ñu mën ci jël da fekk ñu waxtaanee ko ba seen biir ba nekk cuisine interne lay nekk laata ñu koy yekk ci biti. Idi moom dafa ñëw rek yekk directement ci biti. Looloo tax nag ñu ne foofee nga xam ne fa la ñu ko dénk di Conseil économique social environnemental bi, am na ci juróom-ñett ci ay membres yu nga xam ne nii dañoo bloqué li nga xam ne mooy liggéey bi. Lu tax nee nañu Idi wax fa dëgg neex yàlla kenn gisu ko, comme xale bu réer, ñu ngi koy wër fu ne. Conseil ba moom daanaka kenn tegatu ko bët. Loolu moo tax ñu ne nag Idi mii wax fa dëgg neex yàlla faw mu ñëw wax ci lii, wala président Macky Sall na ñëw wax ci lii, parce que nag ñeneen ñi nee nañ comme da am na audace su jël position am na mu taxawee naam audace gu doy ni tekki ndombal tànkam laata ñu koy dàq. En tout cas juróom-ñett yooyu noonu lañ taxaw. Waaw, mais kii du Zator ah Fabrice.
Zat la.
Mais Zat nii la moom mi ngi jiite ndaw yi AFP yi ba léegi la jiiteetu ko jeunesse bi. En tout cas Zator ministre conseiller moom dafa valider candidature bu président Macky Sall troisième bi. CEMGA bu sortant bi Cheikh Wade tàggatoo na démb mu nekkoon ci teewaayu Sidiki Kaba, jëwriñ bi ñu dénk wàllum l'armée bi. En tout cas démb dara jaal nañ ko, siggil nañu ko. Source A dafa ñëw ci li nga xam ne moo di inscription sur les listes électorales pour la présidentielle 2024. Ba fi ñu toll nag nee nañ c'est pas le grand riche, ndax environ 30 000 nouveaux inscrits comptabilisés durant la première mise à jour. En tout cas nee nañ bëri na ci commission yi nga xam ne dañuy toog di nelaw rek di xaar ndax gaañ ñëw ñu bindu ji. Dem leen bindu ji, benn ngànnaay ngeen am muy seen carte électeur. Jarul carte électeur bi moo gën xeer bi, carte électeur bi moo gën pneu bi ngay taal, carte électeur bi moo gën bus bi ngay toj, ndax carte électeur bi rek moo mën a tax changement daal di am. Xamee leen ko noonu. En tout cas dem leen bindu ji, bindu mi door nañ ko mat naa léegi ñaari ay bés. Ndaamal Kajoor nee na nag dëkkab doore fayoo koy tas, te man ku ma yeb da nga fekk may nelaw wala ma toog. Nee na pare na pour défier président Macky Sall ci conférence des leaders yi. Moom pareegul de ndax Idi mii moom ay waxam pare pareegu si de.
Il le faut.
Nee na yéen ñii di wax nii ci waa Benno Bokk Yaakaar ñooy wax rek, mais Macky bu bëggee ñu jàkkaarloo in front of, face to face.
C'est ce qui se fait en Europe, hein, et ce sera ça.
Malheureusement fii duñ ko def. Fii des médias war na mën a organiser benn ay confrontation boo xam ne ñaari leader ñooy ta jàkkaarloo.
Ñoom nañu ñëw.
Ñoom dañuy daw.
Ñoom ñooy daw.
Dañuy daw.
Ñun amuñu problème.
Inscription Karim Meïssa Wade ci liste électorale yi nee nañ lépp ay dóor la rek, façade la nii rek. Ku mu neex de bindu ji, jarul photo di wane.
Mais nag nañ comprendre ne moom photo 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 la man pour le moment mënagul wax.
Soppeeku dina.
Mënagul ñëw. Nee na fu mu nekk nii daal moom.
Di dox, jógee na si photo di dox.
Léegi waaw, léegi ay photo vocal la doon def, jóge na ci vocal, léegi mi ngi photo. Léegi bu jógee na ci photo, mi ngi vidéo.
La xewoon 2019 du xewoon.
Moom mooy lan la xewoon 2019?
Wallaay.
Lan moo xewoon 2019?
Baax na.
Waxtaan nga woon.
Déedéet.
Mame Mbaye, ginaar.
Bindu ba pare ñu puus la.
Mame Mbaye.
Bindu ba pare ñu bàyyi la nga jàll. Ne doo bokk.
Waaw.
Bii kon moom bindaam bi daal kon day jàll.
Baax na.
En Fabrice.
Mame Mbaye, ginaar dina manqué korité waay.
Ah.
Aywa.
Karim mu bindu tam doo ko wax. Ndaamal Kajoor.
Ginaar dina manqué korité.
Mooy jàll ak jàmm ak
Foofu daal nee na Karim dina jàll, dina bokk ci élection yi. Ci kanam raw li gët.
On attend de voir. On attend de voir.
Du affaire Salbe Ndom de. Moom ay source am lay yor laa la.
Ginaar dina manqué korité.
Enquête yéene kaay dafa ñëw ci présidentielle 2024, Idi au centre du jeu. En tout cas nee nañ Idi fu mu nekk nii nag dafa ñëw nan ko xame woon, nan ko tàmme woon, maanaam Idi ñëw occuper actualité bi. Ndax nag bu ñu waxantee dëgg nag, Idi noppi woon na fi ba kenn dégg du ko woon. Ñu naan dafa feebar, Idi fu mu ne kenn xamul. Waaye ba mu nee tël commencé wax, Idi fu mu nekk nii récupérer na buzz bi ci mboolem ku fi nekkoon di calli calli, récupérer na buzz bi.
Bien ou en mal.
Aywa.
Moo en bien ou en mal, lu mu ci man di doon. Bad buzz côté bee, bad buzz la récupéré. Ñoom ci waa réew mi buzz bi la ñu téye bu baax bi.
Aywa.
Waaw, te bad buzz sax benn instant day baax boo bëggee dikkaat.
Aywa.
Nag sax nag.
Boo bëggee siiw sax da ngay tooñ koo xam ne ni dafa siiw.
Aywa.
Yéen kaay bi fa la dikk.
Boo fa jaaree siw de, sa siw du baax. Boo tooñee ku siw nga jaar fa siw.
Encaissé rek.
Mais du baax.
En tout cas daal Idi bëri na lu muy feeñaat veillu élection.
Veille élection rek mu feeñ.
Grand rendez-vous électoraux yi am Sénégal yëpp. Balaa yëf yi ñëw di nga déggaat Idi.
Ate weeru koor.
Aywa.
Moom daa weer wi daal fu événement di waaj ñëw mu ne fàng.
Moom foofu.
Ate weeru koor. Bés bi la jour dafa ñëw ci candidature bi di Bennoo, ñu ngi koy clash nag. Wax fa dëgg neex yaara, ñu ngi tëggee Idrissa Seck boor bu ne mi ngi mel ni tama, mayuñu ko dara. Nee nañ nag boo seetee ba sa biir jafe-jafe yi nga xam ne primo votant yi ñu ngi koy am, loolu yëpp filtre la rek ngir mën a éliminer ñi nga xam ne peut-être ay potentiel électeurs lañ, ñu jagleel ko peut-être opposition bi. Ñoom ñooy waxe noonu. Nee na ñu ngay filtrer fu mu nekk nii avant ñuy yegg ci élection yi. Ban moo ci des? L'Observateur dañuy jeexalee, dafa ñëw ci revalorisation unilatérale des salaires des agents municipaux. État ndekete yow dafa tegal ndëgg sërëx maire yi. Yaa ngi ko fi doon wax. Maire yi fu mu nekk ci ay jafe-jafe la ñu nekk, robinet bi la ñu tëj.
Bu weesoo ville de Dakar, ville de Pikine, amul ku ci mën a respecter li ñu wax ni.
Kon
loolu aussi il faut ñu dimbali ko travailleurs yi, parce que mairie yi amuñu moyen yu ñu mën a dollee salaire de 80 000 ba 300 000, entre 80 000 ba 300 000. Il faudrait que état bi jàppale leen ci. Bu mënul am moom, ci réeroo nañuy dëkk suba ngoon guddeeg bëccëg.
Mu ngoog, yéenekaay bi également topp na dossier topp kaa bi. Moom kaa bi daf ko tër jël rek téye ko. Xam nga leen nee na tuuti Thioro Mandela ñu ne serait la commanditaire, moom moo nekkoon ndekete ci ginnaaw publication benn producteur bu nekkoon Sen TV, ñu ko doon xarab, ñu koy taxé de pervers. En tout cas yéenekaay bi moom moo ko wax. Dikk na ci affaire topp kaa bi ak Mam Bassine Ñaa bi nga xam ne moom it jaaykat la sa Thiès, mujj nañu ko tege loxo sa Thiès ak benn étudiante bu Bambey. Kon nag kaa bi ñu ngi siy teg ay loxo ba léegi ay nit, te nag plainte yi mu ngi gën di bari. En attendant man sama plainte ak yow sa plainte, Asma, ñëwagul, parce que man ñun ñëpp il faut ñu dugal suñu plainte, parce que il paraît yóbbu nañ ñu topp kaa. Man yóbbu ma ko woon, xaw ma topp kaa la woon, man xaw ma fan ma yóbbu woon.
Aywa, li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci liggéeykat yi nekk fële ci aéroport Blaise Diagne.
Mu ngoog, liggéeykat yi nekk ci aéroport bu Blaise Diagne te ñu nekk en service sa bët saalumu réew mi, ñoom nag nee na ñu ànduñu ak l'intersyndical bi taxawal benn plateforme.